Wa inna ilayhi raaji'uun. Fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge fuuf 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 fuuf, parce que Alima, xale bu ndaw bi am 2 ans sax, Alima bégal na ko. Xale biy jàng wax, di jàng dox, jàng toogaay, Alima bégal na ko, bégal Sénégalais yi. Maanaam moom ci biiram, ci maanaam niñ ko mën a waxee, xolam a ngi lekku, mais mu ngi sage, mu ngi dëggu, mu ngi dëgër, mu ngi liggéey liggéeyam bi ko Yàlla sant, mu nekk missionnaire. Man Alima dama ko jàppe missionnaire. Missionnaire nag su dee liggéey comme lim ñu jàngal moom, parce que Alima bàyyi na fi jàngat bu mag. Xaw ma ndax xam nañ ko wala xamuñu ko, mais Alima jàngal nañu, bàyyi ñu fi. Na ci ñépp bàyyi loolu xel. Ci jàngat nag bi nga xam ne moom la fi Alima bàyyi, ñun ñi fi des ñoo ci war a xool lan moo ci maanaam suñu ndimbal, parce que xel du jariñ dara lu dul xalaat. May jaale nag ay mbokkam, di jaare ay frère am, di jaare ñépp, dugg ba ci biir tubaarikàlla waa bete bete, jox ko Cheikhu mi nga xamante ni sama rakk lay denc, muy Sadia Seck. Génn foofu jox ko ticket, parce que Yàlla dogal na ñaar ñooñu laa fa amal relation, ñuy ay samay nit, ñi di samay mbokk. Mais Alima, ñu ngi koy jaal monde entier. Te ku gis li fi xew dina xam ne li des ñun ci suñu dund, internet bii ñu tiim, lii ma tiim, lii may waxee, wallahi lazim moo yàq àddina bi. Lii moo tooñ Alima, moo ko naqaral, moo ko indil problème, moo indil keneen ak keneen problème, parce que ñun dañu ciy liggéey, mais am na ci ñoo xamante ni lii tax ñuy tooñ doomu aadama ci lii mooy bëgg ci am visibilité, am ci tubaarikàlla ay point ne tapoteel ma. Te wallahi azim, képp ku ci tapote lu neexul Yàlla wala nga naqaral ci as gor jullit ba mu dem, boo demee yomal xiyaam, benn point buñ la ci may di nga ko leeral ak sa boroom. Kooku moom biti la fanaan. Alima nag liggéey na liggéey bu rafet bi, judd na judd bu rafet bi, màgg màgg bu rafet bi, tekki tekki bu rafet bi, dem dem bu rafet bi. Ndax li tax ma fier ci moom, Alima am na lu ko Yàlla may, wala jigéen ju sell la, wala am na baatin, parce que Yàlla mayul kenn muy dem nga wax ko ni dans quelques jours nangam ak nangam ci man, nangam ak nangam, wax boppam, bàyyi fii ay message yoo xamante ni ñi ne ci TikTok bi tey tooñ nañ ci xool Yàlla, ñi ci nekk di xuloo ak a waxante lu ñaaw nañu xool ci lii fi Alima tëdd, ñu di ko defar, fas yéene koo yóbbu ci këru dëgg bi mu war a dem. Wallahi sedde Allah mu xippee àjjana, ndax Alima tooñul kenn, waxul kenn lu ñaaw. Ñooñu nañu tiit, nañu ragal, nañu tudd Yàlla, nañu baalonte xàq, nañu seet beneen métier bu dul métier bii yàqante, parce que nag bu ñëpp yemee cër am ñu ko gedd. Boo nee lii moo yàq yëf yi, mais am na ci ñoo xam ne mosuñu ci wax benn baat bu ñaaw, te jamais de la vie ñu wax ci lu ñaaw. Te ay mbokk lañu, ay xarit lañu, ay doomu ndey lañu, waaye nag ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Ni ma ko waxee woon sànq ci ñoom Fadel, dafa am benn baat slogan bu Sénégalais yi di wax: "Sénégalais baaxul." Nañ ko bàyyi. Yaa ngi xas sa bopp te yëgoo ko, parce que boo nee Sénégalais baaxul, ci sa bopp nga njëkkee, doog a généraliser. Neel ci nit ñu ñuul ñi, ñun am na ci ñoo xamante ni baaxunu, mais boo xasee xas ñëpp, te bu ñëpp yemee, encore une fois am ñu gédd seen cër. En tout cas daal, bu fekkee ne jànguñu ci, àddina continuer di yuuxu ci lii, bu dee ragaluñ ci Yàlla, bu dee demuñu ci changer ci baalante ci àq a ngalla ñoom, ngalla ñoom. Te Yàlla gëmut nelawul. Ku mës a ñam dund di nga nam dee. Kullu nafsin saayixatul mawtu lañu wax. Alima jot na wàllam tey, ëllëg ak si biir ñu baree baree bari. Kan la après Alima? Kan la? Maa ngi baalu xaq bu fekkee wax ji dafa am dara loo xam ne trouble na.
Wala ma am kenn ku ma offensé, maa ngi koy baalu di ko jéggalu. Mais ñun ñi ay porteuse de voix amuñu droit wax erreur, ñun amuñu droit yàq, ñun amuñu droit wax lu ñaaw. Waa ñun bu fekkee ñooy yàqante, ana koy defar société bi? Bu fekkee ñun ñooy wax wax ju ñaaw, kan mooy defarati? Mais ñun la nit ñi bëgg, ñun la nit ñi di déglu à travers de 7TV, ñu di fa xool Ngoy Caali, di ko fa déglu. Keneen noonu, keneen noonu. Gis naa fi waa Feeling Dakar, may nuyu Cheikh bu baax. Cheikh tubaarikàlla, sama doom la ju baax ju nekk Feeling Dakar, bëgg ma tubaarikàlla, macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax. Mais su fekkee ñun ñoo yàq, kan mooy defarati? Léegi nag li ci des mooy Yàlla daf ñoo bërëgal ne comme moom moomatunu, kon moom yilifatunu, kon Yàlla bindatuñu, ñun ñoo bind sunu bopp, ñoo moom sunu bopp, nanu def lu ñu neex. Alima day am na ndam, Alima am na ndam, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Delloo si leen seen xel ci Yàlla te wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te tuubalante te jéggalante te baalonte. Ñu ngi ciy wut alal, waaye alal jaa ngi doon posen di ñu sànq te yëguñu ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Voilà. Maman Ngoy.
Ah d'accord, Ngoy Caali. Direct ci Amadou Mbaye Gar.
Des na beneen waa. Ah, joxal.
Ca ngankal. Sallallahu alayhi.
Laay yow, sama rakk jaa ngi, sama sœur, waaye yow sœuru jàmbur a ngi nii. Oh, ana sama nijaay ci la ne.
Ay jàll. Waaw, ba tey mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers toutes les plateformes live Sénégal TV, li xew Galsen TV, Feeling Dakar 313 yëpp, di leen di nuyuwaat, di wax ne actuellement yéen a ngi fi nga xamante ne mooy ci hôpital Idrissa Pouye, wala ñu gën ko xam sax ci fi nga xamante ne moom mooy fii ci hôpital CTO. Li ñu fi indi tey lenn la, mu jëm ci wàllum li nga xamante ne.
Dama lay bañ a kii quoi, sama micro lay sentir fii quoi.
Ah ok, ñu dem fi nga xamante ne nag mooy CTO. Comme ni ñu ko waxee, gis nañ témoignage yi nga xamante ne maanaam ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci audiovisuel yëkkati nañ ko. Mu doon loo xamante ne comme yonent bi nam ko waxee, bu nit faatoo, maanaam bu dee gëm nañ Yàlla, gëm bésum penc, bu nit faatoo faw ñu jël ay témoignage def ko. Lii nag mooy métier taskatu xibaar boo xamante ne muy au moment du bonheur et du malheur yëpp, foog ñu ñëw jël yenn réaction yi nga xamante ne bokk na ci ñi ko gën a njëkke war a jël ay kaddu yéene wala ay kaddu njaal, tas ko fépp Sénégal. Parce que mbir mi li ci am importance rek mooy yow mi nga xamante ne da ngay jël kaddu njaal di ko wax, yow mi koy xam, yow mi koy wax am nga ci yiw, waaye tamit yow mi nga xamante ne maanaam yow yaa koy dégg tamit am nga ci yiw. Kon du bésu pertement, parce que tey wax dëgg neex Yàlla, ni ngeen gis nii sax nga xamante ne ñenn ñi gaa jot amut, mais bu nit faatoo moom lu waaye amoon ci jot da nga koy kii. Mais d'abord dañuy eggaliwaat rek li nga xamante ne moom mooy ci mbir mi. Jërëjëf.
Dañ maa yab, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax alors.